Xaw ma woon ne am na ci jamono. Te bu la neexoon su ma la lebalee laa lay gëj a gis te mënuma laa fayeku ndax mënaluma la dara. Kon alal ju ñu jële ci Yàlla, Cheikh Ibra nee na.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendayi la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridiina.
Ñoo ngi leen di nuyu, nuyu bu sell, nuyu bu yàll ci jotaay bu mel nii, nuyu bu jotale. Ñoo ngi leen koy nuyu di ñaan suñ borom mu nangul nu ko. Di tàmbale nuyoo bi ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Jëmm, muy Serigne Baye Fall, ak ñaari rakkam yi fi nekk di sëñ Abdoulaye Fall ak sëñ Adama Fall. Di nuyu Baye Góora mi nga xam ne moom mooy borom jotaay bi ndax moo fi nekkal sëriñ bi. Di nuyu jàngkatu xasida yépp, di bëgg ci ñoom lool, di sant bu baax. Di nuyu sikkarkat yi, di leen ziyaare, di nuyu jàngkatu xasaayid yi, di siyaare nag waa daayira bi te seen njiit di sëñ Ali Sarr ak mbokk yi mu àndal yépp di liggéey, ak mbokki taalibe yi jóge fu sori yépp te jëmmi Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina tax. Kon ñoo ngi siyaare ñi fi teew ñépp. Mu mel ni waxtaan wi du gudd lool, waaye dañuy fexe rek ba Cheikh Ibra dimbali ñu ba mu am njariñ, ndax njariñ rek moo nu yëkkati ñun ñëpp. Ñi bàyyi seeni kër, ñi bàyyi seeni nelaw, ñi def ci seen alal ngir jëmmi Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Mu mel ni sëriñ bi ci boppam, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dafa am lu benn naar masa wax. Naar bi bi mu ko waxee, mbooleem boroom xam-xam yi nekkoon ci jamono dañ ne kii dafa daanu bi muy wax li àndul ak sagoom, ndax lii nu ko nit mën a xalaate sax ba di ko wax nu muy mën a amee. Ñuy dox di dox di dox di dox di dox ba gis ne Sëriñ Tuubaa taxoon naar bi di wax loolu. Naar bi lu garaaw la wax. Naar bi dane: laysa ala llaahi bi mustankarin an yajma al aalama fi waaxidin. Du dara ci Yàlla, du dara dara ci Yàlla, àdduna ak bindeef yi mu bind yëpp ak li mu bind yëpp mu defaat ko ci jenn jëmm, jëmm ji nekk ne àdduna nekk ne, muy kenn koo xam ne wecci na li Yàlla bind yëpp. Mu ne du dara ci Yàlla de, bu ko neexee def ko. Te kat Abi Nuwaas la tudd. Ñuy dox di dox ba ab naar jóge gànnaar ñëw na Sëñ Tuubaa, Abi Nuwaas lam doon wax yow mii la, ndax bindeef yëpp ñu ngi ci sa biir te yow kenn nga. Loolu moo doy waar, mbindeef yëpp ngi ci sa biir te yow kenn nga. Moo tax mu ne zimaamul wara asri, foofa ngay déggee wax ji ladallaahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ayni. Nosu bindeef yi ni mu nekkee ci loxol Sëñ Tuubaa, nit ñi xamuñu ko. Xamuñu ne kenn ku nekk koo gis muy dox ak loo gis Yàlla bind ko, loola mooy Sëriñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa di Sëñ Tuubaa, dara génn ko, lépp ngi ci biiram. Moo tax bu ñuy tudd lenn di ko ko tëkkaleel, ree daf noo war a jàpp, ndax loola ngi ci biiram. Xam nga ndax dégg ngeen baax li ma wax. Kon ba Yàlla daray bind ba léegi ay milliards nit, bind jaww ji, Bind asamaan yi, bind malaayka yi, ndekete loolu yëpp da ko dajalewaat def ko mel ni mbind muy Sëñ Tuubaa. Léegi nag kooku ku ko mën a xam? Moo tax mu ne gaabat maxaami an siwa baaxil karim, noppalu leen ci man, ku dul Yàlla xamuma. Ak ku mën a wax rek, koo mën a doon. Xam nga mbind la, bokkut ak luñ koy waxal. Ñu ne ko waaw, xam nga Sëñ Tuubaa dafa civilisé, civilisation ci moom la yem. Wax boobu dafa rëy, ku dul Yàlla xamul la. Mu mel ni daa am lu ko ne kon ñoom nun ñuy def ñun nun lay jàppee. Mu ne wa innani abdun xadimun laa yarim. Te ngeen yem ci jàppe ma rek jaam buy liggéey yonent bi te du wàcc, mu jeex, ngeen noppalu. Ndax bu ngeen duggee ca loolee du ngeen ma xam, te di ngeen àgg foo xam te ni du baax ci yéen. Xanaa xamuloo ne gànnaar Sëñ Tuubaa laaj na fa ab naar loo bëgg, naar bi ne tekk. Mu ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko, naar bi ne ko xam yaay kan. Waaye moom ca suba sa la fanaane ca armeel yi. Sëñ Moustapha Xasida, yàlla na Yàlla yokk kàttanam. Dama ko ne ndax Sëñ Tuubaa mas naa teg nit lu mu àttanul? Mu ne ma waaw waaw, day fekk nga jàpp ci moom loo àttanul, loo warta jàpp. Ma ne ko ah, loolu de doy na kéemaan sëñ bi. Muy nag lii buñ koy wax ñoo ngi jëm si ci Cheikh Ibra, dañoo bëgg ab dongo ràññetle fu mu war a tàmbale ci sëñ bi ak fu mu war a yem. Sëñ Tuubaa nag bu leen jàpp ne léppam léppam la ku ne war a dugg. Wa innani abdun xadimun laa yarim. Nan yem foofu rek. Moo tax sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér, nee na yem leen ci Abdullahi wa Xaadimu Rasul mu jeex. Ndax feneen fu ngeen jëmit la ngeen di dajal du ngeen ko àttan. Bu ngeen xuusee ci moom, feneen fu ngeen dugg du ngeen àttan lool. Kon nag bi ma laajee sëñ Moustapha lool, daf ma ne mbiram dafa diis te xajul ci doom bopp doomu aadama. Ma ne ko waaw, lan moo tax mu ne yuhibbu nii malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim? Malaayka yi dañ ma bëgg lool lool lool, ba dafa mel ni seenu bëgg dafa mel ni courant boo taal te dootul fay. Xam nga ñun dañuy bëgg sëñ bi, léeg-léeg ñu bëgg leneen te du tee ñu ngi bëgg sëñ bi. Ndax léeg-léeg nga gis ko bëgg sëñ bi bëgg làmb lool, wala nga gis ko bëgg sëñ bi bëgg àdduna lool. Waaye sëñ bi nee na malayka yi ñoom dañ maa bëgg bëgg goo xamante ne dara raxu ko. Léegi la ko sëñ Mor di wax, ma ne ko waaw, lu tax Mbàkke? Mu ne ma sëñ Moustapha Xasidaay wax de, mu ne ma sëñ Tuubaa nee na yéen nit ñi da ngeen maa bëgg te xamu leen ma, nañ ci noppalu. Malaayka yi nag dañ maa bëgg te xam ma. Loolu moo leen wuute léegi ñoom. Bu amee ku ma xam, ñi jaamu Yàlla te duñ ko moy bu mukk te duñu mës a jóge ci jaamu Yàlla ñoo ma xam. Kon nag loolu nañ ko waajaaleel ci sëriñ bi te xam ne Cheikh Ibra Fall lim ñu jàngal Baabul Muridiina, loolu moo mat a xam. Sëriñ bi nag alxuraan ba mu daj, ndax xam ngeen ne jamono ji wax ji dafa bari. Boo gisee ma tàmbalee ci sëriñ bi, wax ji dafa bari bari lool. La Cheikh Tidiane Sy wallaahi al Maktoum doon wax, nee na dangaam daal bari na lool léegi. Koo gis rek ŋaam yi lay daas rek tàmbali di wax lu ne mu dugg ca. Léeg-léeg nga gis ku taxaw ne la may Mahdiw, léeg-léeg nga gis ku taxaw ne ko ne bés pénc ci parcelle, am na ko doon wax sax naan bés pénc ci Parcelles Assainies lay amee. Waaw, nga xam ne lu ne yéen a ngi koy dégg. Waaye ñun ni ñu war a def mooy noppalu benn te xam ne sëñ Mortala Fall la mu waxoon rek laa leen di fàttaliwaat. Dëgg waa ji murit bul séenooti lennati fennati.
Xanaa loolu noppale na. Dëgg waa ji murit bul séenooti lennati fennati. Murit warul séentu lenn fenn. Waxuñu ne murit daa war ne kenn baaxul, waxuñu loolu, waaye daa war a xam ne baax gu muy jeex rek mu ngi ci biir Sëriñ Tuubaa. Loolu la murit war a xam. Ñu war cee noppalu ñun ñëpp. Bu ko defee nag Sëñ Tuubaa moom alxuraan daf ko layal ci Baqara ba Naasi, lépp Sëñ Tuubaa lay waxal. Xam nga wax na sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko turu Muusa moo ëpp ci alxuraan ndax fi mu jaar ak Firawna. Waaye man su fekkonte ne man maa jiitu alxuraan, Sëñ Tuubaa nee na benn yonente yàlla du def misaal ci moom. Nee na kon téere bi sama tur moo ciy fees. Waskur fi kitaabi Ahmadu Bamba innahu kaana rek ngay dégg. Nee na su fekkoon maa leen jëkk a ñëw, sama tur mooy fees dell ci alxuraan. Waaye nag li mu waxoon sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, Ahmadu Lamin xam nga lu ma yor? Mu ne ko déedéet, déglu bu baax loolu. Mu ne ko wa huwal xaahiru fawqa ibaadihi, maa ko yor. Mbóot moom la ma yàlla jox. Yàlla mi ne benn jaam tëwuma, lépp a ngi sama loxo, maa noot ñépp. Mu ne ko loolu la ma sama borom jox. Ahmadu, mu ne ko waaw. Mu ne ko sama yoon wi noppi naa ci bu yàgg, moo tax ne ñépp noppalu. Daan ne ko dama ko def ni njaago buy ràbb ay sorom, seet na mu ko bëggee mu dagg ko denc. Damay jékki-jékki rek génn benn sor wan leen, ngeen naan fu mu dencoon sor bi, fekk ba ma ci noppee judduwu leen. Mooy melaw sëñ Muntaxa mii, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Xam nga ne sëñ bi wan nañu sor bu ne, waaye bii nag kenn mësu koo gis. Walla xam nga sëñ bi moom ay sorom kenn munta xam nu mel. Nee na noppi na ci bu yàgg. Seet melaw sëñ Muntaxa mii noppi na ci bu yàgg. Ndax 1971 ci année yooyu la ñëwoon Sam Fall, sëñ Cheikh Fall reyal ko ab gàtt bàyyi góor, feesal ko boppam, toggal ko boppam, yekkal ko boppam, taajal ko raxasu, taajal ko ko. Benn bëkk ndéeg bu sant Mbaay bu sëñ Cheikh Fall ne ko Gaynde Fatma mi nga yaakaar sax ñëw na fi defoo lii. Sëñ Muntaxa mi ñëw fi di doomi sëñ Basiiru nga def ko. Mu ne ah, bu ngeen ko fekkee di ngeen xam ne ku mel ne moom mosu fee am. Waaw, am na waa joo xam ne ba ma ko nettalee daf ma ne boo xaaroon ba mu ne xalifa nga wax ko duma ko gëm. Ku ñuy wax foofu seeni nekk ca Londres. Mu ne ma danga ko wax lu yàgg fii mu soog a nekk xalifa. Moo tax ma xam ne waxoo ko ngir li muy xalifa. Kon ñun waxtu wu nekk li ñëpp soxla, Sëñ Tuubaa daf ñu jox jëmm joo xam ne moo ko ëmb. Li ñëpp soxla laa, bu dee njub la, bu dee jaamu yàlla la, bu dee wilaaya la, bu dee yëg-yëg la, bu dee yar la, bu dee teggin la, bu dee yiw la, Sëñ Tuubaa saa bu nu joxee kenn rek lépp day daje ci moom. Kon ñu war a xam ne kon nañ tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi, moo yor lépp. Sëñ Muntaxa mii nag maa ngi bëgg balaa may dugg ci Cheikh Ibrahima Babul Mouridina ñu dolli koo ñaanal sama borom yàggal ko fi, waaye nag nanu ñaanal sunu bopp ci moom, mooy nan fexe ba am ngërëmam. Yàlla noonu ko yàlla defal ñun ñëpp, ndax kat teg na tànkam foo xam ne leeral na lu bari luñ defandoo ne lëndëm na. Waaye nag léeg-léeg mu wax kàddu goo xam ne ñu baree bari mënuñoo xam li muy wax. Déggloo mu ne su ma sañoon su ma waxee day am njariñ. Déggal boobu wax ci koo xam ne ba nga gane jamono léegi mosoo wax lu am njariñ, lu amul njariñ. Mu ne su ma sañoon su ma waxee day am njariñ. Ah, am na loo xam ne su ma ko waxee nag ki xam danaan lii waxi dof la, waaye déggal ma waxin woowu. Loolu mooy lan? Am na loo xam ne su ma ko waxee ki xam la wax, ki xam danaa waxi dof la, ki xamul nag danaan lii sax du waxi nit. Loolu da la wax, ma di leen laaj loolu mooy lan? Wax joo xam ne ki xam danaan waxi dof la, ki xamul ne lii sax du waxi nit.
Wala waxul loolu? Ah, yéen ñëpp a ko dégg de. Gis nga tubaab yi, xam nga fu nu wuuteeg ñun. Tubaab yi seen kilifa bu waxee ba noppi, mboolem fànni xam-xam yi, ku ci gën a sut dañ lay woo teg la, ne la nañ topp waxam ji baat par baat. Ñu topp ko, gis ngeen ko, di ko topp baat par baat ba waxi kilifa ga jeex, ñu tëj enregistré yëpp, bind yëpp, denc. Ñun nag bu sëñ bi waxee rek nga yooxu, booba nga cay pare. Te léeg-léeg ki fi nekkal sëñ Tuubaa day wax dara nga war a tiit ba doo nelaw keroog. Bu ko defee nga seet ñi nga xam ne as ahlu zikri lañu, nga laaj leen lu mu wax, ñoom ñu wax la fañ toll. Nga gisaat keneen mu wax la fu gën a yéeg, fu gën a yéeg tolluwaay boobu. Ndax wax na ne lislaam ba mu sosoo ba tey lu fi jaar bind nañ, sëñ Muntaxa ko wax. Waaye nee na ba lislaam sosoo ba léegi ñu néew a jariñu ci lislaam. Allahu akbar. Ay sëñ bi, loolu doy na kéemaan de. Loo xam ne junni at yu teg am na ko, sëñ Muntaxa ne ñu néew a ci jariñu. Loolu war nañu tiital ñun ñëpp. Mu jàngalaat ñu tamit nu nuy wute Yàlla. Fokk ma xaw a kii ci sëñ Muntaxa tuuti, ndax lu ci baax la, dañ ko war a dégg. Léeg-léeg mu wax ñu wax ju diis, waaye nag ju joo xam ne bu ñu awee ci lim wax rek am liñ bëgg. Nanu jaamu Yàlla, liggéeyale ko sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Waxu ko. Ba noppi nag daldi ñuy andi fu yéeme ñun ñëpp, daal ne balaa ngay doon murit dëgg da ngay doon jullit dëgg. Ndekete murit yombul. Allahu akbar. Murit a gën a jafe ci àdduna. Doon murit, waxuma boole ci sa bopp, waaye dem bañ ne diw murit la, ni Yàlla def yonent bi ne subhaana lazi asra bi abdihi laylan, nga xam ne bisu riñaan mi sun borom dane keroog laa tudde yonent bi Abdu, keroog la ko nangul ak njaamam. Kon ñun murit buñ ko def lu yomb, ndax julli dëgg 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 boo xam ne jullite na ba noppi jaayante waat ak Yàlla, geneen jaayante gu boolewu bokkul ak njulliteem, jaayante googu mu am ca lëm bëgg, loolu mooy murit. Xaw ma nag ndax yéen a ngi dégg li may wax. Kon nag nanu waajaat ñun ñëpp te xam ne sëñ Muntaxa ab soññee la ci ku Yàlla bind. Cheikh Ibra nag lim ci wax doy na sëkk. Baay Faal bu dëggal bu ne, moo tax ñi am jom ñëpp war nañoo noppi. Moo ma gënal sama jëmm ji. Te ko xool jëmmi sëñ Muntaxa li mu ëmb lépp mu wax, te bi mu koy wax dafa jël loxoom. Xam nga loolu tubaab yi dañ koy faral di wax ci commentaire, boo waxee mu yàgg nga def nii, loolu daf laa ñor ba mu ëpp. Te ba mu koy wax Cheikh Abdoulaye daana def noonu, daana waxe noonu. Dégg nga ba mu koy wax dane Baay Faal bu dëggal bu ne moo ma gënal sama jëmm ji. Joxoñ jëmm ji kay teg ci loxoom, bañ ñu naan jeneen jëmm a nekkoon ci wet gi moom la doon wax. Kon ndekete Baay Faal bu dëggal moo ëpp doole lu mës a wàcc ci kaw suuf. Xam ngeen loolu? Ah, loolu lañ ci war a jëlee kat. Baay Faal bu dëggal lu mës a wàcc ci kaw suuf, Baay Faal bu dëggal a ko gën. Ndax diine li ko andi fii moom la Cheikh Ibra yor. Waaye bi mu matee ba jigéen sax man cee bokk, gone gu ndaw sax man cee tiitaru, kenn ku nekk man cee am li nga bëgg. Loolu mooy li nit ñi nekkee léegi. Waaye diine ku ne xam na ne li Cheikh Ibra woote moo andi diine fii mu wàcc. Xam naa buñ ko waxee dañuy defe ne dañoo xeeb julli wala koor, loolu ëpp naa def. Ab jullit du xeeb loolu.
Waaye julle koor andiwul diine fii mu ne. Diine daa dem ba agsi fii mu nekk, julle koor soog a wàcc. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Diine dafa dem ba agsi fii mu nekk, julle koor soog a ñëw. Cheikh Ibra nag daan dem ca la andi diine fii mu àgg, andiwaat ko, yeesalaat ko, te xam ne loolu rek mooy maye dara. Mooy wa saabixuuna lawaluuna, ñi jëkk topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ daj ci diine. Xam nga ne tagal sa mbaxane, sol sa mbasin bu rafet, yor sa kurus gu rafet, sol sa dàll yu rafet, jaaxaan naan wala ziina di prononcé ka wax, defe ne fi diine ak yaa ko fi yóbbu. Te fekk na kat diine fi mu àgg, ñi ko fa yóbbu mooy ñu joxe woon seen alal, joxe seen bakkan, joxe seenu njaboot, joxe seeni doom. Moo tax Cheikh Ibra wax ñu ne ñu wala yanaalu waladu inda Allahi ila bi tarki waladi lillaahi. Gaa yi nañ delluwaat ci loolu de, njàngaleem Cheikh Ibra ne doo am doom ca Yàlla mukk lu dul nga bàyyi sa doom te Yàlla tax. Te léegi loolu gën a jafe nit ñi, moo tax doom yi yàqu. Cheikh Ibra daf ñu doon tegtal ne doom danga koy delloo Yàlla boo bëggee mu am Yàlla. Loolu moo taxoon mu andi yoonu tarbiya. Sëñ Mor wax na ko sànq, ka xamle woon ak tarbiya ak ka xamoon ak tarbiya, moo buñ demee ba surga ya ku leen di wan naka pexe. Nangootuñu tarbiya. Te Cheikh Ibra nee na Yàlla lum la jox soo ko ko delloowul rek amatoo ko, mën a doo ko am. Mbaa yéen nag may déglu? Yàlla lum la jox soo ko delloowul ñàkk nga ko, amoo ko. Bu la joxee doom nga jox ko àdduna, dangay dem ba xam ne ndekete kii amatoo ko, ñàkk nga ko bu yàgg. Ndax léeg-léeg nga gis sëñ Cheikh Fall Baye góor mos na ñëw ci dëkk, dëkk ba nag daa bari xale yu jàng, waaye mag ña ay magi tarbi, ay magi taalibe lañu. Bi sëñ Cheikh Fall dugg si ci kër gi, fekk seen doom yi jàngi woon France ak Ndakaaru ak yooyu ñëpp toog ci kaw lal yi ak siège yi, seen baay yi tarbiye woon sëriñ bi toog ci suuf. Sëñ Cheikh Fall ne leen yéen laay wax, waaye la mu wax nag moom duma caag, yéen ñooñ toog ci kaw di ko def leen ci suuf. Yéen xanaa xamu leen ne li ngeen di kokk kokk du dara, seen bàyyi lañ liggéeyaloon Yàlla moo leen may li. Waaye ñoom ñii nag dafa mel ni xamuñu loolu. Daal di wax ne lii ngeen def du leen jëme fenn, ndax seen bàyyi dañoo am Yàlla te yéen amagu leen dara. Daan ne lee tax ngeen di gàtt fan, ndax daan ne leen xanaa xamuloo ne bàyyi bu am ngërëmal Yàlla sooy dox ànd ak moom ci mbedd sax, sëñ Cheikh Fall ne bu ko jiitu, ne bul dox tolloog moom, ci ginnaawam ngay dox boo bëggee am barke. Ku tarbiya, ku liggéeyal Yàlla ba am ngërëm, sëñ Cheikh Fall nee na bul ànd ak moom mukk, dend ak moom wala nga jiitu ko. Nee na del dox ci ginnaawam rek, nee na moo gën a wóor. Kon boo gisee ñu naan dafa am crise éducation, dañuy waxe fi jamono toll, loolu rekk a ko def. Yàlla jox la doom nga ne la ko duma la ko delloo te bëgg naa nga mu mel ni ma bëgg. Yàlla ne déedéet, maa la jox doom ji, delloo ma ko, ma defal la ni nga ko bëggee. Kon Cheikh Ibra nee na fokk nga bàyyi doom ngir Yàlla mi la ko joxoon, Yàlla jox la doom ci Yàlla. Laa yanaalu maal indallahi ilaa bi tarki maali lillaahi. Cheikh Ibra nee na kenn kenn munta am alalu Yàlla lu dul dangaa jox alal Yàlla. Xam nga luy alalu Yàlla? Lee sëriñ Cheikh jëmb nekke, sëñ Mudu Aminta nekke woon ko, xalifa Cheikh Ibra yi nekke woon ko, loolu mooy alalu Yàlla.
Doo fanaanoo dara, sëñ Bay xam na li ma wax. Doo yor entreprise, doo yori projet, doo def dara. Te saa buñ la nee milliard liñ la sant milliard moo koy def, nga def ko ci saa si. Te keroog bañ la koy jox nga dégg ko sa nopp, xamoo foo koy jëlee. Loolu mooy alalu Yàlla, loolu mooy banque suñu borom. Cheikh Ibra foofu la yóbbu aw nitam. Gisoo sëñ Modou Moustapha Fall dafa am na Allah bi barakaat yi, dafa mujjoon wut ku ñu wax Alaaji Alsaan Ndiir ca Ndakaaru, ne ko dafa am lu ma naqari. Loolu la wax Alaaji Alsaan Ndiir, mooy ndigal jóge kër sëñ Bamba, may wër di laaj àddiya yi, dama ko bëgg a bàyyi. Ndax ndigal bu jógee kër sëñ Tuubaa dañ ko war a def ci saasi, waaye doo dem di ko wëri. Daan ne Alaaji Alsaan Ndiir, ginnaaw dégg naa da ngay yor xaalis bu bari te doyewoo ko dara, saa buñ ma joxati ndigal nag ma jox ma dem def ndigal li, bu ma noppee delloo la. Alaaji Alsaan Ndiir di ko jox xaalis bu bari, waaye ndekete loola dafa am njàngale mu ci ne. Ndax Alaaji Alsaan Ndiir nee na ko rëddu Sénégal de gisuma ko ci gën a jub Baay Faal. Kilifa goo fi déggee lebal naa ko xaalis, waaye bu ma gisee daf may nuyu rek romb ma. Am na ñoo xam ne fàtte nañ bu yàgg te liñ ma yoral bari na de. Mu ne ko yow laa gis doo yoral nit 15, doo yoral nit dërëm. Man dama leen doon gis waaye xaw ma woon ne Baay Faal nii la jube. Dégg nga boobu beneen màndarga ngoog bu ñu war a jàng ñun ñëpp. Yàgg naa wax ne Baay Faal du soxla alali kenn, Baay Faal du jël yëfi jàmbur, Baay Faal du laal lu mu moomul, Baay Faal lu mu leb day dee rek waaye da koy delloo. Nañu roy loolu ci doomi Cheikh Ibra yi ak Cheikh Ibra. Looloo taxoon Alaaji Alsaan Ndiir may ko soxna Njaaye Mbeng sunuy nopp, mu am ci sëñ Cheikh Njaaye Mbeng mi kii doon tudd sànq, ne ko sunu askan wii di askanu lébu, yow sëñ Mun Moustapha Fall foog ñu wut jiwu ci yow, ndax ku baaxee ni yow mel ni yow musuma ko gis, njub gi ci yow xaw ma woon ne am na ci jamono. Te bu la neexoon su ma la lebalee laa lay gëj a gis te mënuma laa fayeku ndax mënaluma la dara. Kon alal ju ñu jële ci Yàlla, Cheikh Ibra nee na day fekk ngay ji sa alal ci Yàlla. Te sëñ Modou Moustapha Fall nee na alal du faj aajo, wax naa leen ko ba tàyyi, te ñëpp a ngi ngar-ngari jëm ci alal. Sëñ Modou Moustapha Fall la ko wax, nee na Yàlla mooy faj aajo. Jërëjëf. Nee na ndax bés bu set nga gis ku yor alal ju dul jeex am lu mu aajo woo te du ko am. Xam naa buñ ko waxee nga dégg ñu bëgg xaalis ñi sant Njaay naan waaye loolu nu mu mën a amee. Bés bu set nga gis ku tëdd bëgg benn rein, ñu ne ko da ngay bindu rek, bés bu amee ko joxe rein rek ñu kiyal la ko mu tëdd fa ba faatu. Bés bu set nga gis ku yor alal ju dul jeex bëgg benn xol, xol bi baaxut. Sëñ Modou Moustapha Fall nee na jàpp leen ne Yàllaay faj aajo, waaye alal du faj aajo. Daal di wax ne képp koo xam ne kii nekk nga ci njub, nekk ci dëgg, muy yoonu Cheikh Ibra wii, sëñ Modou Moustapha Fall nee na foo siin musiba mu jóg doxil sa soxla, taxuloo wuru wutu wëru la. Nee na ku nekk ci ndigal Cheikh Ibra di dox ci li Cheikh Ibra dox, sëñ Moustapha Fall nee na foo siin luy lore doxal sa yitte, wëru la, keneen lay wër. Xam nga loolu jar naa topp Cheikh Ibra de. Kon nag nu bañ a jébbulu ni ko Cheikh Ibra waxe ci làmmiñ ba noppi jébbal sunu lépp leneen. Cheikh Ibra ko wax de. Waaw. Cheikh Ibra nee na am na ñoo xam ne ci xaalis lañ jébbulu ba noppi defe ne ci sëñ Tuubaa lañ jébbulu. Xaalis léeg-léeg nga gis kuy tuddoo sëñ Tuubaa, waaye li ko xaalis jaral ak lim ciy def ak maanaam bu xësee ñëw day mel ni ku gëlëm, dootu nekk sax nit.
Attan lu nekk tey tuddoo Sëñ Tuubaa te xaalis rekk la ko tax a def. Nee na ñooñu dañ ne sëñ bi lañ jox seen bopp, waaye ci xaalis lañ jébbalu. Cheikh Ibra ko bind de. Wa aslimu lil maali. Nee na bari na ñun danoo war a waxtaane lii ndax ñu bañ a juum, ndax li ñuy wut sëriñ bee ko yor, te Cheikh Ibra wan na nun koy wute, kon ñun ñoo ci des. Cheikh Ibra ne alal da ngeen koy def njëfandikukaay di ko liggéeyale Yàlla, waaye bu leen jox seen bopp alal. Léeg-léeg nga gis murit bu nekk fii ci Europe ñuy laaj ci sëriñ bi, wala aw nit di jëf ci sëriñ bi, mu naan yii andiwuñu fi, ñun wut xaalis ñu fi andi. Wut xaalis ku mu yóbbu fi barab di nga sonn lool te doo ko bari le, waaye wut Yàlla ku mu yóbbu ci barab donte fu sori la, di nga am alal, di nga am ngërëm. Kon alal nañ ko teg ci ne dañ ko war a di jëfandikoo li nu Cheikh Ibra jàngal, mu ne bu leen jébbalu ci alal mukk. Cheikh Ibra nee na bu leen jébbalu ci li ci jigéen ñi, noonu la ko waxee, li ci jigéen ñi. Xam nga li ci jigéen ñi mooy am na ñoo xam ne bu ñu wëree suba ba ngoon benn yitte la ñu am, mooy loolu, jigéen rek. Waaye nag ni leen jigéen ñi wan ak ni leen jigéen jafee, ñi am ngërëmal Yàlla liggéeyal sëriñ bi bés bu set ñu andi leen jongama joo xamante ni ji ñëpp ko bëggoon, ñu romb leen fi daal leen koy jox ne leen addiyee sëriñ bi. Lu ñëpp di wuti ñoom lañ koy jox. Cheikh Ibra ne kon wattandiku leen jébbalu ci chiffre. Chiffre sax bind na ko daal ne bu boobaa mu ngi ko wax ci Jazbul Murid, da nga gis jigéen joo xamante ne ji daanaka day def xaw a jege ni ko ndeyam jure woon, nangami junniy góor wër ko. Nee na ndënd yi keroog piano sax la Cheikh Ibra utilisé, te boobu piano bariwul. Mu wax ko ne boobaa piano mooy base musique. Cheikh Ibra waxoon na ko ne ñëpp di fecc di tëb di dal. Daan ne bu boobaa ñiy reeloo nit ñi ak ñiy feccloo nit ñi ak ñiy caaxaanloo nit ñi ñooy doon xarit ñëpp. Ñëpp leen di bëgg, kenn du leen bañ. Xam nga nag wax ci baaxu Cheikh Ibra fi ne nii loo ci mën a wax it nit ñi xam nañ lu ko raw. Waaye gis nga joxoñ yi mu ñu joxoñ, jéem koo xam moo gën a wóor. Bu ko defee ñu am li ñu bëgg. Te gis nga bis yii loolu rek lay amee njariñ, ñu xamaat ñooy ñan, xam fu ñuy teg suñu tànk, xam li Cheikh Ibra wax. Cheikh Ibra julle koor bii ñuy wax ni mu ko waxee ci Jazbul Murid, tiire yu jëkk yi ak yu mujj yi, benn tiire bu leeral noonu julli amul. Jazbul Murid kon moo leen ko gën a xam ni mu leerale ibaadaat yépp fi mu nekk nii, tiire yi gaa yi jàng yépp li sëñ Modou Aminta mu baax mi waxoon rek, nee na loo gis sëñ Tuubaa bind ko jëfi Cheikh Ibra la. Kooku moo xam Cheikh Ibra, xam sëñ Tuubaa. Nee na jëfi sëñ Tuubaa loola ci jaaxal, mbindam loola ci jaaxal, xoolal jëfi Cheikh Ibra di nga ko ci gis. Fi mu ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo bëggoon xam diggam ak sëriñ bi dëgg dëgg dëgg, xoolal diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek. Léegi dara dootu la ci ump, du jar sax njàng mu bari. Kon loolu lañu war a teewlu jàngat ko. Bi muy jàngale julli lu mat a wax la, wax na loo xamante ni ci julli ñiy jàngale téere yi yëpp xamuñu ko. Kon su ko fi bàyyee xam na lu ko gën, ndax ñu bari dañ defe ne Baay Faal yi xamuñu julli moo tax duñ julli, te fekk demewul noonu de. Cheikh Ibra nee na xadratul xalbi wal badani kaman yara rabbihi wa yunaajihi. Condition boobu la jëkk a joxe. Cheikh Ibra nee na loolu ku ko deful julli woo.
Ñu ne ko loola la, mu ne xadaratul xalbi wal badan. Nee na danga naan niib sa yaram, jekku ko, jekku sa xol, boole leen teew ci kanamu Yàlla. Ah, kaman mu mel ni yara rabbihi wa yunaajihi, mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog sa borom ak dooleem ji te mu ngi wax ak yow. Nee na moo ci jëkk de, xam naa examen boobu ci la gaa yëpp di daanoo. Ndax am na waa joo xam ne Baye Cheikh Njamaa ma ko waxoon, da doon weranteeg benn waay ci chiffre, ñuy werante ci seko bi, ñuy peese gerte. Baye Cheikh Njama Fall mu baax mais ma ko wax, nee na ma diw la ñuy werante, waa ji ne ko nii la, mu ne waa ji nii la, waa ji ne ko nii la, mu ne waa ji nii la, ba mu yàgg mu ne waa ji yow jugal waaye ñu julli gaaw, moo gën ñu nekk fii di wax ne nañ julli. Ne ñu bàyyi lañ doon wax, kàbbar di julli, mu dem ba julli ga jeex, mu war a wax asalaamu aleykum ne 30. Gaa yi ne ko ah, mu ne lan la? Ñu ne ko ah, yow waxoo asalaamaaleykum 30 nga wax. Mun leen wax nga dëgg, dama trouvé liñ doon wax ci biir julli ji. Waaw, nee na ci biir julli gi laa ko trouvé, ndekete moom li muy julli yëpp mu ngi calculé. Mu ne ci moo tax Cheikh Ibra ne xadratul xalbi wal badani kaman yora rabbihi wa yunaajihi. Kooku mooy maître gaañi, moo leen gën a dégg arab, gën leen xam Yàlla, gën leen xam diine. Bu nit ñi amoon jom dañuy jóg rek topp li mu bëgg mu jeex. Mu ne wala takun xaa'imal jasadi, mu ngi àggale de, wal xalbu yaduuru fi xayrillahi taala wa rasulihi. Muy julli jamono ji. Wala takun, bul nekk xaa'imal jasadi, di taxaw ci jëmm rek, te wal xalbu saxal yaduuru fi xayrillahi taala wa rasulihi. La gën a gën a gën a juyoog Yàlla sa xol a ngi ci, te nee nga yaa ngi ci kanam. Déggal ma bii waxin, mu ne wa dax, lii moo ko bind de, wax zul fudula dunya ma a tafakkurin fi umuri dunya bal tafakkar fi umuri laaxira. Daan ne jullee ngoog. Ndeysaan, xam naa ñi déggul arab nag, mu ne wa dax na nga bàyyi, wax zul na nga gedd, fudula dunya, caaxaani àdduna yépp, maa tafakkurin fi umuri dunya, ak xalaat àdduna, bal tafakkar fi umuri laaxirati, alaaxira rek lañ la may nga xalaat booy julli. Daan ne nag julli nag yër sa bàmmeel la. Gaañi bu leen sëlmal rek toog, Cheikh Ibra nee na wuti leen lu ngeen ci def. Juróomi yoon nga yër ko bàmmeel bi, nee na rukkoo mooy yër sa bàmmeel, moo dégg. Nee na boo jàppee si om def nii, ne suñ borom nga naan du xam nga ni ci pax mii nga jëm, nga ne waaw, sëlmal toog di ñaan, mun la déet, jógal wuti loo ci def. Wa iza qudiyati salaat, ah, yéen a ko wax kat. Déggal waay, moo gën a dégg fuuf gaa yi alxuraan. Waaw, wa iza qudiyati salaat fantashiru fil ard wabtaxu. Waaw. Waaw, waaw, kii ah mu ngoog. Waxi Cheikh Ibra, xanaa xamuleen ne moom lañu waroon di firee alxuraan, ndax mu gaaw ci nit ñi, nit ñi dégg ko. Bam ne julli yër sa bàmmeel la, yër bàmmeel baax na, dalay fàttali ne ci nga jëm, waaye boo jógee bul toog de, wutil loo ci def. Ngeen déglu tuuti rek. Wa iza qudiyati salaat fantashiru fil ardi. Boo demee suratu jumaati ma nga ca. Bu ngeen noppee te julli, tasaaroo leen ci ko suuf, wabtaxu min fadlillaahi, daw leen wuti ngëneeli sama borom bi. Ndekete Cheikh Ibra nee na wabtaxu min fadlillaahi, waxuñu nga wuti xaalis, dañoo bëgg nga liggéeyali góor Yàlla yi. Kooku moo dégg. Ah, fadlillaahi la wax de, wabtaxu min fadlillaahi.
Daal ñu andil li gën lépp. Cheikh Ibra li gën lépp la ñu andil, ndax moom moo ko firi. Nee na liggéeyu sëñ Bamba mii, ku ci dem bàyyi sa rakk, boo dellusee, ku ci sa rakk dem bàyyi la fa, bu dellusee na la wër na mooy sa mag. Ku ci sa doom dem bu dellusee na la wóor na mooy sa baay. Ku ci sa sët dem bu dellusee mooy sa maam. Ku ci sa soxna dem nag bu dellusee mooy sa jëkkër. Cheikh Fall dégg sëñ Touba, déggal loolu waaye. Xoola xoola sëñ Touba ni mu tiimee lépp ba nga xam ne liggéeyal ko rek la Yàlla xool. Am na miraas, am na ku mas a wax ne, ku mas a wax jirim, jirim, baatu jirim. Am na ko ko mas a wax ci kanam Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne ko xam nga jirim? Mu ne ko déedéet Fall. Mu ne ko mooy murit saadix bu ñàkk sëriñam. Xanaa déggoo bi ñu tudd sëñ Saliou fii ni nit ñi def. Cheikh Ibra ne ko kooku mooy jirim. Ndax bés bu set nga gis ko baayam dee muy ree. Gaa yi nee leen ma wax nga dëgg. Naan góor gi kat dafa kii rek, daan noppalu rek. Nañ gaaw ci waxande yeeg yooyu rek yi mu denc ba xam. Moo tax góor gu neex ga, xam nga nu mu def? Wut benn, wut waxandeem mu rafet. Takk ko ay buum yoo xam ne def ko ci génn ruq. Waxande wi nag dafa jël urus teg ko ci kaw nii, wesaare ko ci kaw, daal di woo taw bi ne ko gis nga kii li nii la feese. Mu ne koy bàyyi ndeke yor nga lii. Góor gi daal di koy tëjaat ne bu kenn nag dugg ci néeg bi, ku dugg ci néeg mu ne kooku ana foo jëm, bu jëm wet geede. Góor gi doomam yëpp ñibbisi ci kër gi, commencé di ko liggéeyal. Kenn nangootu la sori ndax góor gi màggat na. Góor gi ne bàyyi leen ak man rek, ndeke ay xeer la def ci, bàyyi leen ak man rek. Na ko góor gi fàttu rek, taaw bi ne kon naa leen bàyyi ngeen yóbbu ko, ma saytu yëf yi te ngeen ñëw. Dañoo gaaw denc góor gi, denc bu gaaw boo xam ne daal di ñëw ne ko waxande bi. Lee ñu song waxande wi ubbi ko, ndekete ay pepp rek la defoon ci kaw or, ndeke xeer kese la fees. Taaw bi daal ne waaye yéen gaay ñi bàyyi moom lu ngeen ci xam. Caat ma ca gën a réew ne ko sulli noq rek. Waxtaanu Baay Faal la nag, foog mu xaw a neex tuuti. Wala xam nga caat mi, ah gaay ñi, caat mi ñoom ah. Kon xam nga ne Cheikh Ibra dégg jirim, xam nga ne caat moom naan sulli noq, xam nga ne du jirim de. Sëñ Mor Ñang bi mu waxee sëñ Saliou, nit ñi daanaka xaw nañu tàggoog seen sago fii. Cheikh Ibra nee na alxuraan la nit ñi déggul ba noppi, koo wax mu ne xaala laaw, koo wax mu ne xaala rasulullah, te waxi yonent bi ak waxi Yàlla la nit ñi gën a dégg di, te moom moo ko dégg te duñ ko ko laaj. Sëñ Mbàkke Njaay Abdou Socé nee na ma anfusahum yamhadoona, moo ma ko wax de, jànkati alxuraan yaa ngi fi toog. Nee na baatu yamhadoona xam nga mu ngi jóge ci mahd, wa ja'alna al ard mihaadan fa nihmal maahidun. Mihaad mooy lu ñu sukkandikoo di ci dox. Baatu yamhadoona, sëñ Mbàkke Njaay Abdou Socé nee na baayam sëñ Abdou Socé Njaay nee na ko bi ko nit jëkki jàng ci kanamu Cheikh Ibra, Cheikh Ibra da ko ne yamhadoona nuñ koy binde, mu bind ko ni ko arab di binde. Cheikh Ibra jël mu bind yamhadoona nii, Cheikh Ibra jël nuun gi nii wër ko, wërale ko ba mu delluwaat ci yaa gi, mu ub ko. Xam ngeen li ma wax? Sëñ Mbàkke Njaay Abdou Socé ma ko wax. Nee na sëñ Abdou Socé Njaay baayam moo ko wax.
Ndax dama leen di andil rek Cheikh Ibra moo raw ñii, du seen morom. Buñ fi nekk di ko wutal ndend, ñim leen rawe sax ni asamaan sore suuf la leen rawe.
Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw góor, waaw góor.
Ba seeni maam. Bamba ko sempe def mu raw. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibra Fall. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Lamp bi Cheikh Bamba Taal. Leeral nga réew mi yaay jamaal, yàlla na nga doon lay biir. Alhamdulillahi wa salla abada. Ala lazi bihi lana huda bada. Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali. Assalaamu aleykum. Sang yi, maa ngi ñaan ci dara Sëñ Tuubaa. Ñu fekk fii bàyyi nga teral ko ngir jëm Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dajale ak Cheikh Ibrahima Fall jox ko. Ndax kat yaayoo na ko kat.
Waaw sëñ Mor, jërëjëf. Xam nga yem hadoona baat bi li muy firi mooy loolu. Wa ja'alna lard mihaada. Cheikh Ibra ne ko mu bind yem hadoona, Cheikh Ibra def ko, Cheikh Ibra jël nuun gi wëlbati ko ba mu dellu ci yaaga mu ub ko. Moom mu daan ne ko ah lii de Fall mosuma ko gis. Mu ne ko man ah yem hadoona ni ma ko sama borom jàngale ak ni ngeen koy jànge du benn. Cheikh Ibra ne ko yam hadoona, déglu ni ko Cheikh Ibra firee, ne ko pavillon bu ne ca àjjana la. Moo tax ma ub ko nii, nii la bindoo. Ni araf yi yam hadoona bindoo, ni la àjjana jooju bindoo, moom la plan bi. Ndeke baat yi nga xam ne sax ay plan la ca àjjana sax Cheikh Ibra xam na ko. Da ngeen mës a dégg prix moom borom làmmiñ yu rëy yi nga xam ne balaa téere bi jeex ñu wax la junni yoon wallaahu ahlam, yàlla ah fii nag yàlla rek xam ni mu ci nam. Yeneen ña ca des ñu ne la téere yi werante nañ ci, kii nee na lii, kii ne lii, kii ne lii, kii ne lii. Ah Cheikh Ibra rek ngeen di dégg mu wax lii. Man fekk naa koo xam ne ci sëñ Cheikh Fall Baye góor la ñëw ne ko dama lay sant ndax sa maam daa defaloon sa maam lu jafe te man duma murit. Maa ngi toog mu ne ko li tax ngeen xam ne Cheikh Ibra bokk ci gaa yi li nit ñi sàkku yëpp moo ci gën a gaaw. Loolu dama ko fekkee du luñ ma nettali. Mu ne ko sama maam dafa am diw la toppoon mu jox ko turu yàlla. Turu yàlla woowu nag ku mu ko mas a jox yaay ëppale lépp ci dëkk ba nga ne. Sama maam wérdu ko ba sonn gisul dara. Xam nga bari na jamono ji ko la naan tur wi moom 100 000 moo ko fi jële te kat tur woowu dara la ci xamul. Ndax sëñ Cheikh Fall nee na lu nit amul mënula koo may. Te tur yàlla ku ci amul ngërëm koo ko joxe du ko jariñ dara, maa la ko wax fii. Te ku jóg naan sama waay ji naa la dee yaa waxaa bu dee boo ci saxee. Sëñ Cheikh Fall nee na nit du la am may lu moomul. Ku liggéeyul tur ba am ci ngërëm mënoo ci yóbbu kenn fenn. Ñooñu ñoo mat a déglu. Waaw. Kooko daal ne ko te lii dinaa leen ci wax xisa yu bari tey ba ngeen xam ne li nit ñiy wut Cheikh Ibra ci gën a gaaw borom bis bii. Wallaahi li nit ñiy sonn yëpp te jotuñu ci liñ ko jaarul ci moom a tax. Te barki Cheikh Rafal laa wax. Mu ne ko saa maam wirdu ko ba sonn dara gisul dara. Xam nga léeg-léeg nga gis koo xamante ni kii laa ilaha illallah dañ ko ci addis rek mu dem jàpp. Wird 12 000 laa ilaha illallah génn ñu jàpp. Te kat da doon jaayee ñu jàpp lépp. Bu ko defee nag kak ko jox moo ca amul ngërëm, moo tax xam nga lu muy mujje. Man daal ba ma jàngee lii rek lañ ma jàpp. Non, non, kii bi la. Waaw, fële la, waaw.
Moom mu dellu ci sëriñ ba, nii la ko nettalee sëñ Cheikh Fall, ne ko man de wér dinaa ko ba sonn, gisuma dara. Sëñ ba ne ko tey la masa am, ma jox ko nit te gisu ko. Ma ne seet naa seet, xawma lu ko def. Nee na waa ji dellu su këram toog, am ku ñëw ne ko Cheikh Ibra Fall dee ngi fii ci kees, loolu ngay jàmbat boo koy wax fi mu toog la lay wax li tax. Seen ball maam Njaay fi mu toog la lay wax li tax. Waa ji ne ko nga ne lan? Mu ne ko sa tànk sama tànk Cheikh Ibra. Bi mu agsee la ko wax tur wi. Cheikh Ibra ne ko ah man defoon naa xam naa xam nga li ko def. Rawaan bi nee na fi nga dëkk dafa bari sobe te bari coow, moo tax ñëwul. Rawaan bee ko wax te kat Cheikh Ibra jugul fi mu toog. Ndeke convoqué ne ko Makka ba laaj ko bu yàgg, ne ko rawaan bi moo ne foofa dafa bari coow te setul, te moom du ñëw fu bari coow, du ñëw fu setul. Cheikh Ibra ne ko xam nga barab sàngam ci keesa? Mu ne ko waaw. Mu ne foofu boo fa taxawee boo yëkkatee sa loxo boo naan allahuma yàlla di ñëw. Ne ko benn barab la ci kees. Cheikh Ibra dëkk bu mu mës a dem barabu ijaaba bu fa am xam na ko. Ne ko demal foofu wérdu ko te delsi. Dafa delsi ne Cheikh Ibra bokkoo ci de, rawaan bi gis naa ko. Daan ne ko sëñ Cheikh Fall li tax ma di la sant, njaboot Cheikh Ibra yëpp laa war a sant, waaye dañ ma ne rek ci nga bokk, ndax ñun boobaak léegi jeexaluñ dara te sa maama tax, te sëriñam ba ko joxoon loolu de munu cee xam loolu. Ñun toog nañu Touba, te lii ma lay wax kenn ku ne fi nga xam rek ngay waxe, waaye lu ko ëpp a ngi feneen. Toog nañ Touba ku bokk ci beneen tarixa, du ma tudd nag tur ndax léegi yëf yi dafa naqari. Ñëw nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor ne ko Saalum laa jóge, bokk ma nag ci seen tarixa bi, waaye dafa am lu ma doon liggéey. Ba rawaan bi feeñu ma ne ma Cheikh Fall Baye góor moo ko yor, moo koy joxe lii, yàlla ci loxoom la ko teg. Xoolal loolu, sëtub Cheikh Ibra du doomam de, sëtam la. Doomu Cheikh Ibra yi lan lañu? Waaw, sëñ Bass Fall alxuraan nee na ma Cheikh Ibra waxoon na ay doomam ne leen yéen di ñëpp di ngar-ngari jox naa leen lu ko gën, yéen samay doom yor ngeen lu gën alxuraan. Cheikh Ibra ko wax ay doomam de. Sëñ Bass Fall alxuraan ma ko wax ci parcelle.
Basiru alxuraan yaaram yàlla daal faal nga yëngu.
Waaw,
La ilaha
jërëjëf. Sëñ Bass Fall alxuraan ma ko wax ne ma Cheikh Modou Moustapha Fall moo nu ko wax, moo ne yéen sëti Cheikh Ibra yi jàngi leen alxuraan, ñun ñii nag seen bàyyi ñun defal nañu lu gën alxuraan. Loolu neexut a dégg. Waaye kooka nee na rawaan bi ne ko Cheikh Fall Baye góor mooy joxe lii, waaye moom daa diggul bu baax li ko rawaan bi wax. Mu dem ba Kaolack ne leen dafa am ku ñuy wax Baye Ngóor, ab sëriñ bu ñuy wax Baye Ngóor. Ñu ne ko sëñ bu tudd Baye Ngóor moom amul. Mu ne ah ki ma ko wax du fen. Ñu ne ko ma ne demal nga lijjanti leneen, Baye Ngóor amul ci diini ji. Mu topp di laaj di laaj di laaj ba benn waaye ne ko Cheikh Fall Baye góor ngay wax. Mu ne ko mu ngoog fu mu ne? Mu ne ko naa la laajal fu mu ne. Mu ñëw Touba fa la ma fekk. Damaa ñëw di nuyu sëñ, mu ne ma njaga gis nga kële daf doon wér aw tur yàlla bañ na ko man mi maa koy joxe. Mu ñëw fi. Xam nga lu ko sëñ Cheikh Fall jëkk a defloo? Dafa jëkk jël kaamil alxuraan bi teppi ko, ñoom sëñ xalifa ak ñëpp a ngi toog, mu séddale ko ne nañ wàcce kaamil léegi. Góor gi daal bi nit ñi laata réaliser wàcce na genn wàllu kaamil bi moom, ndax gaaw ci alxuraan. Waaye ba muy dem sëñ bi da ko may aw fas ne ko boo demee di nga ci jot, loolu rek la ko wax. Mu ne sëñ bi bis bu set dinaa la wàccee kaamilu alxuraan.
Ba ba muy jàngoo suuf, danaa ko dénk sama waa kër ñu la koy wàcceel ba faw. Fi mu ne Cheikh Chériful Assane moom, xam nga dama ciy joxe ay tur rek. Moom ni mu meloon ci tur Yàlla ak ni mu ko daan gaawee defalee nit bokkul ak bàttinu boppam sax Sëñ Assane Fall. Kooku moom li mu yoroon kenn xamul lu mu doon. Te doomu Cheikh Ibrahima noonu lañ mel. Ñoom ñëpp ku ci ne sa borom teg na ci sa loxo loo xam ne li gàcceel na jaam ñëpp. Moo tax nag xam nga moo taxoon gisuñu kenn. Xam nga boo yoree lu kenn yorul doo faale dara, doo ragal kenn ku dul Yàlla. Te waa kër Cheikh Ibrahima yi ba fii nuy waxee nag noonu lañ mel. Waaw. Li jaaxal ñëpp fi ne ñoo ci gën a aay muy rab yi. Rab de am na kër Cheikh Ibra yoo xam ne boo ci duggee duñ la fa fekk. Am na ci këram yi de. Waaw. Te it nag nit ñi xamuñu ne jinne yi jébbalu ci Cheikh Ibra ñoo ëpp nit ñi. Waaw. Moo tax këram yi bari ay daqaar, kër goo ci gis daqaar yu magam fa sax. Nit ñi dañoo war a gëstu Cheikh Ibra te bàyyi caaxaan yi de. Kon nag borom bis bii kenn kenn gënu ko yey ci ñu wooteel ko bis, muy Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina. Li ñu bëgg lépp mu ngi ci moom. Gis nga suuf ni mu jafee suuf. Te ma wax leen li ma leen di wax ni ay mbir ay yu wir la. Maa ngi leen di laaj Sénégal ku fi ëpp suuf? Cheikh Ibra. Loolu nit ñi xamuñu ko de, lim am ci suuf kenn amu ko ci Sénégal. Am na ay dëkk yu lëmm yoo xamante ni fi mu nekk nii bu waa këram génne woon kayit ya dëkk boobu jóg. Te ci nekkam la ko jëndoon borne ko. Loolu yàggul. Jamono Sëñ Abdou Sakkoor bi mu génnee kayit yi Madina Fall yi, loolu yàggul. Man maag sëñ Cheikh Fall Baye góor ñoo daan ànd fan yooyu di dem di wuy ji sëñ Abdou Sakkoor, barki Cheikh Ibra. Nga xam ne sëñ Abdou Sakkoor bi mu génne kayit yi, ndekete kër yooyu waa domaine maye nañ ko bu yàgg ba fàtte, ba ñu def fa ay tabax yoo xam ne ni mu bindoo ci rafet. Keroog gouverneur moo ñëw ne sëñ Abdou Sakkoor dañoo bëgg jox leen feneen fu ngeen bëgg ak nu mu toll. Sëñ Abdou Sakkoor ne kër Cheikh Ibra gi rek. Ñu ne na lépp daanu. Sëñ bu ngeen fekke woon loolu. Moo Cheikh Ibra ni mu rawee nit ñi jaaduwut. Gis nga technicien bi bu génnee carte bi teg ko nii, su ko tegee ne borne baa nga fële ci biir kër gële, gars yi songu kër gi ak ay kuur. Kuur laa daan gis ñu koy daaneele kër kuur. Dañuy jékki-jékki ne daw leen, daal baa ngi wàcc, daw bi ne bëpp. Ñu daal di dem fa nga xam ne fa la géomètre bi joxoñ, di gas di gas ba gis borne bi. Ndekete boobu notaire tubaab moo ko defal borne yooyu. Boobu nit ñi xamuñu sax ay kër yu ñu borne. Cheikh Ibra day seen morom. Bi muy xam lu am njëriñ boobu nit ñi xamaguñ dara. Moo tax lim fi bàyyi ci suuf ku ne xam na ne ay daayiru bay rek Cees googu lim fa bàyyi ci suuf, sëñ Mbay mi xam ne li ma wax, sëñ Ablaye ñoom ñi xam nañ li ma wax. Lim fi bàyyi ci suuf kenn bàyyiwu ko fi. Kon ndekete moom bu fekkonte ne am nañu déggam ba topp ko, ndekete Sénégal weesu na fii. Waaye wax naa ko ci ay waxtaan ñu defe ne waxi Baay Faal la. Yéen nga fekk delluwuñu ci moom, ndadde rek la Sénégal di jël ak coow. Man maa la ko wax, ndax sunu ndimbal yépp ci loxoom la ko Yàlla teg. Sëñ Tuubaa joxoñ ñu ko, ñu lànk. Te ni sëñ Touba, ni Yàlla tànnale sëñ Touba ak njabootam, Noonu la Yàlla defee Cheikh Ibrahima ak njabootam doon tànneef ci biir tànneef ci biir tànneef. Njabootu boppam. Ah, ñi xam njabootu boppam ñooy ñan de, ñoom xam nañ leen. Waaw. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax. 3 heures jot na te fokk ngeen reer. Am na njaayeen yoo xam ne ñu ngi naa waaw sëñ moom itamit nag na bàyyi xel nag. Ah, ñu toog nii rek affaire yi ne fee di xeeñ mu ne fii di wax rek. Ah, moom tamit nag sëñ Njaga nag baax na mais daanukat la. Njaayeen yi yéen a ngi may dégg. Maa bëgg ngeen reer moo tax. Waaw, jazakallahu xeyran. Waa kay, kon xam nga lu dul doy loo ci am mu doy. Lu dul doy loo ci am mu doy. Nañ góorgóorlu delluwaat ci Cheikh Ibra, mu defal nu sunu àdduna ak sunu àllaaxira. Ndax kat foo jaar mbir fu dul ci Cheikh Ibra, nga jaar ko ci Cheikh Ibra moo gënal sëñ Touba. Waaw, sëñ Saliou wax na ko ba tàyyi. Waaw, sëñ Amadou Tasrif Sugu mu sëñ Jéeri waa daan xëy si na sëñ Cheikh Fall wax ko ko, ne ko man xam naa ne lu sëñ Touba mës a bëgg barke yéen la koy sant. Maa ngi toog de, sëñ Ahmadou Tasrif Sugu mu sëñ Jéeri waa daan moo ko wax sëñ Cheikh Fall, ne ko ndax sëñ Touba dafa xëy ne ma, foofu laay tëje, dafa xëy ne ma Ahmadou war ngaa am kër ci dëkk bi Njaaréem. Daan ne diw demal nga nattal ko fu baax. Kooku di bëgg a jóg, sëñ bi ne ko toogal, mu toog, mu ne ko demal wol ma Ibra Fall. Ne ñu daw woowi ko ci saa si la ñëw. Sëñ Amadou ko nettali sëñ Cheikh Fall ma toog. Ndeysaan la ma gën a neex ca wax ja, baat bu mu wax ne sëñ Cheikh Fall sa maama amuk taalube. Ndeysaan baat bu mu daaneel rek ne ko sa maama amuk taalube. Ah, nee na Cheikh Ibra ñëw mu ne ko demal nga rëddal Ahmadou mii kër ci njaareem. Cheikh Ibra dem fekk fu baax ne ma Ahmadou fi baax na, ma ne ko waaw, mu rëdd ko tànkam bu tedd ba, ne ma dëkkal fii. Nee na sëñ Touba jóge fi, sëñ Modou Moustapha nekk fi, ne am ku ma ne ab naar dong nga jógal fii, demal nga wuti feneen, fii daa jege kër sëñ bi, nañ la jox feneen. Nee na ma dandu taxal samay kër dem wut feneen ñu jox ma beneen pàkk. Nee na ñuy dem di dem di dem ba ci jamono Sëñ Abdou Lahad. Nee na sama doom ju ñuy wax Mamma dem tukki ba ñëw andi xaalis, daan na ma bàyyi jëndal naa la kër goo xam ne ci njaareem ni mu jegee kër sëñ bi. Ma ne ko ah man de sama waaw.
Baye Fall, Baye Fall, ñu ngi tuub di jéglu lu baax, mais ñu as na fi yegg ci ñu tëj waxtaan bi jox kilifa yi soññee wax Yàlla ñu jox ko sëriñ bi. Ñu ngi tuub di jéglu lu baax.
Waaw, daanaka léegi ñu àggale, damay àggale xisa bi rek. Nee na sama doom ja wax ma ne ma jëndal naa la kër fii ci njëriñ. Ma ne ko ah kër gu ma mën a am de, ga sëñ Tuubaa wax Cheikh Ibra, ga sëñ bi waxoon Cheikh Ibra mu rëdd ko moo ma gënal. Mu ne waa bàyyi nañ dem nga xool ko rek. Sëñ Amadou nee na bi ñu gaaree ci buntu kër gi samay tànk dafa damm, kër googu la. Nee na ndekete Cheikh Ibra lu mu def du rëcc, lu mu xas samp du rëcc, lu mu rëdd kenn dutu ko dindi. Nee na moo taxoon sëñ bi ne wooye leen Ibra Faal, ndax nee na bu ko rëddloo woon kookee dootuma ci jot, ndax xam naa Cheikh Ibra lu mu rëdd dana ko dénk Yàlla, dénk boo xam ne doy na kéemaan. Waaw. Mu ne sëñ Cheikh Fall ci kër googu laa dëkk. Kon nan jël suñu jëf yëpp dugal ko ci jëfi Cheikh Ibra, ndax jëfam la Yàlla xàmmee, jëfam la sëñ Touba nangu. Yàlla na nu nangul bis bi ci barke ñii fi toog, ci barke seen maam yu tedd yi. Waaw, te it suñ borom dimbali ñu ba Yàlla buñ fakkastalu mukki yoon wi. Waaw, Yàlla na nu am ngërëm barke Cheikh Muntaxa, barke sëñ Cheikh Jëmb.
Sëñ Ali, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di sant ñëpp, di jéggalu gàttaay waxtaan wi, ndax tamit daa am ñu war a ñibbi fu sori. Waaye nañ góor góorlu ñun ñëpp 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 ñëpp, xam ne ngërëmal Yàlla ci Cheikh Ibra la gën a gaaw. Yàlla noonu Yàlla dolli dimbali te may ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.